Avec ses adversaires invisibles et les universités qui s'embrasent. Université yu enragé moom mooy dëkk buy tàkk.
Xam naa ne Sénégal moom, ça ne va pas moom. Ça, il faut le reconnaître que ne réew mi moom am nañ problème. Te plus ñuy dem, plus malheureusement problème yi, il me semble, di gën a intense, di gën a corsé wu. Boo jëlee d'abord li nga xam ne moom mooy partie de la demande sociale, muy li nga xam ne moom la nit ñi di dundee. Sénégalais yi tey nañ gën a am jafe-jafe pour lekk. Ñàkk gee ngi mel ni moom tulleeg màlle mbàccum gerte ci réew mi. Jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy dund tey la gën a gën a gën a gën a gën a gën a tar.
En tout cas.
Jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum njàng, problème. Jafe-jafe ci wàllum santé, dégg nga ñi nga xam ne ñoo amee doomu feebaru jàngoro bii di sida, dégg nga ñi ngay kaas, nee nañ subvention yi daa wàññeeku, financement duggatul. Donc après finalement da nga naan réellement le gouvernement lan lay servir? Parce que tam bu fekkee ne le gouvernement est incapable de solutionner les problèmes des Sénégalais, mais lan mooy njëriñ kon téye fi gouvernement ak gouvernement di exister naturellement? Parce que tamit buñ leen jëlee tabb leen ne leen yéen ay jiite réew mi, mu am gouvernement, am un premier ministre, am des ministres yi nga xam te ne nii ñoom ñoo waroon nekk sur le terrain, ñoom ñoo waroon liggéey, wane xarañte buy wane ne kat mun nañ génne Sénégalais yi ci guute gi ñu nekk. Mais de plus en plus on se rend compte que gouvernement bi mënul dara ci problème mu Sénégalais yi. Et loolu moom mooy problème bi. Et loolu day dem ba kañ? Parce que même bu fekkee ne mënoo, waaw d'accord, mais nañu jéem a soppi yëf yi, xool ñeneen ñoo xamante ni am nañ capacité, saa waay, am nañ compétence.
Par exemple lii à cité dagguma la, c'était à Thiaroye il me semble, les images qu'on montre.
Donc loolu noonu yëpp dafa nekk loo xamante ne ni soxna si véritablement mënatul continuer. Et li gën a garaaw moom mooy yéen bu fekkee ne sax mënoo leen, ñu xam ne mënoo leen, yéen a ngi jéem sax ñu mën a comprendre, mais jéem gi yëpp yëpp yéen xalaatoo leen lu dul la étudiants yi am. Yéen a ngi ñenn ñi ñi ngi ruumandaat ak di wax ne wéy, étudiants yi waruñu am bourse, ñii waruñu leen jox ak ñee ñoo war a am. Waaye yéen boo leen amul problème ci, boo leen amul solution ci problème mu étudiants yi, mais quand même au moins un minimum de respect, parce que ñii ngeen di jàpp ne yelloowuñu bourse, mais ñoom ëllëg ñoom la réew mi yaakaar. Yéen tey Yàlla def na dem ngeen ba Assemblée nationale, amoo leen loo leen di xalaat. Yéen xalaatoo leen wàññi seen salaire, xalaatoo leen wàññi seeni prime de transport, xalaatoo leen wàññi seen indemnité de logement, xalaatoo leen wàññi seeni carburant. Ngeen ne léegi ñun amuñu leneen lu ñuy xalaat lu dul woy étudiants yii nga xamante ne nii kat ñoom ci lii nañuy yaakaar pour dund, parce que ñi ca bëri saa waay buñ la waxee lu ñuy dund, ticket bi nga xam ne mooy jar 15 xaw ma 10 dërëm pour ndékki, am na ñoo xam ne pour ñu am ko problème la, lekkuñu. Yow yaa ngi tëdd ci sa 1 million 300, buñ la dajalee lépp daanaka di nga yegg ci 2 millions 300. Amoo looy xalaat lu dul le gone gee nga xam ne am na problème sax 10 dërëm pour jënd ndékki étudiant, nga ne ko wéy léegi moom lañ ko doon dimbali sax 18 000 yi ak 36 000 yi ak 60 000 francs yi, waaw nañ ko ne tàppet.
La ñenn ñi di si dimbalee seen waajur yi.
C'est, je te dis, c'est le comble.
Nekk ci
Dama ne la soxna si, c'est le comble ci li nga xam ne maa ngi koy dégg ñoom ñu di ko wax. Maintenant nag gis nga ñoom mën nañ def ñenn ñi ñu di leen di muñal, mais gis nga étudiants yi ñoom ñoo la gën a mën a jooyal seen bopp seen dëj. Nañu laal bourse étudiants yi, ñoom ak étudiants yi la. Donc am na ci loo xamante ne nii waruñu ci nekk sax di ci xalaat. Lépp président li mu war a def mooy dafa war a soppi li lay waru suuli gouvernement bi. Dëgg-dëgg mooy ñi ci nekk li ci ëpp mënuñu, wane nañ seen tële yàgg na, mais sénégalais mënuñu di continuer quand même di souffrir ba kañ?
Tamit ci ñoo xamante nii amoon nañu yaakaar, fu ne ñu dugg fa, jaral leen ñii joxe seen bakkan, jaral leen ñii di xeex suba ngoon guddeeg bëccëg, jaral leen ñii seen sëy tas na ci ñii. Problème yi fi mbir mi indi si boppam, boo ko nattee da nga naan déedéet. Désespoir bi animé tey Sénégalais yi, mënoo ko natt. Pourquoi? Parce que gëmloo nañ leen loo xamante ne nii tey placé nañ la barre très haute et au finish yëf yi dafa mel ni ne sa waay moom kenn mënut a comprendre. Sénégalais ku leen yeewoon na leen lii di ngeen ko dund tey, duñ ko gëm. Donc le président doit prendre ses responsabilités. Lii mënut a continuer, mënut a wéy. Il faut véritablement des personnes capables de pouvoir extirper les Sénégalais ci misère bii nga xamante ni moom
Et prendre sa responsabilité par rapport ak paysans yi nga xam ne ñi ngi brader actuellement gerte gi 150 francs kam.
Côté boobu, mais étudiants yi même ci tuuti rek.
Aywa.
Gis nga nag, parfois nag di nga bëgg a layal nit, mais da boo fàttalikoo démbam, billaay da ngay mujjee rek ne lii dañ ko mérito.
Kan moo ko mérito?
Parce que ñoom étudiants yi, boo fàttalikoo, président Macky Sall fii la leen tabaxal benn pavillon bu mat sëkk, def si ay lal yu bees tak, ñu ko doon inauguré sa terrain ba, yéen a ngi koy fàttaliku. Ay pavillon la inauguration bi nu mujj ay yuuxoo. Dama ne nguuru mag ñoom bi ñu ci dund, xoolal, ay yuuxoo la mujj inauguration bi.
Ak tëgg yi bool.
Ak tëggi bool.
Tëggaat.
Saa bu ñu wootee tëgg bool, ñoo si doon jiitu di defanteex nguur gi fi nekkoon. Ndax lan? Guuxoon nañu seen xel, def nañ si loo xam ne dañ leen gëmal ne ëllëg ñii bu ñu toogee ñoom, wax fa dëgg neex Yàlla, comme li mu waxoon ci premier ministre ne boobaa waa France ñooy demandé ay visa pour ñëw Sénégal, waaye ñun dootuñu soxla dem. Tey la Waalo gën a aay, tey la ñëpp bëgg dem. Étudiants yi, xeex bu daan jot ñooy jiitu front, ñoo ko fi daaxoon defante guddi ak bëccëg. Mais nag d'accord naa, yaakaar la ñu amoon, parce que dafa am lu ñu defoon seen nopp, gëmal leen ne bu ñu ñëwee situation bi dafay gën a normal. Mais malheureusement gis ngeen lu ñuy dund tey la gën a tar. Jot seen bourse, wax ma la rappel rek, lu nekk la ñuy daj, tëggi bool ba. Gis nga étudiant boobu tëdd si suuf, xamul lu ñu ko dóor noonu ci ginnaaw, ñu naan kii damm na si, kii jëlee na ci ay rëq-rëq. Ndax lan? Lu ñu leen guuxaloon seen bopp. Mais nag bee boo ñu xam ne nguur gi, comme kii ni mu ko waxee, mu ngi leen di dànqaaf. Étudiants yi, ku leen juróon la sama maam Ajaratu Xaar Mbay ma jaaga wayoon, ku leen juróon yërëm leen. Ku jaar université xam nga ne bourse bi ñu leen di jox sax doyul. Moom benn député bi, benn député Pastef démb wax na ko, nee na moom ba université da daan gis moom matlaam, da ngay gis étudiant bu gàddu matlaam fanaan ci couloir yi, le lendemain mu jëlaat ko dugal ko ci benn chambre, mën a def ci ay activité. Waaye yow kooku nga xam ne as néew lu muy am ci bourse boobu moom lay jariñoo, moom lay dundee, parce que ay waajuram ya nekk sa village ba mënuñu ko yónnee dara. Étudiant dafa laaj ay dépenses, ay fascicule, da ngay photocopier ba dog. Léegi ñooñu as néew lu ñu leen di jox. Te nag bu ñu fàtte ne bourse mérite la de, du ñëpp ñoo ko am de. Ñoom dañu foog ne étudiants yëpp ñoo am bourse. Déedéet, mérite la. Dafa am fooy toll nga am bourse, dafa am nooy duggee université nga am bourse. Ñi des ndimbal la ñuy am, muy aide. Te nguur ga daan fay bourse ya, nguur googu moo fi nekk ba léegi. Xanaa kay ñay incarné nguur gi ñoo fi nekkatul. Waa léegi yow nanguwoo dindi say privilège, ndax privilège ya fa nekkoon moo fi nekk ba tey. Waa bourse ya fi nekkoon nekk fi ba tey, nga ne da ngay dindi bourse yi, yow say privilège nga doo ko laal, say salaire nga téye, sa carburant nga téye, sa oto bu bees tàkk ñu wax ñu koy waaj a jënd, xaw ma jënd ñu ko, waxoo ñu dagg ko. Ah, léegi bourse étudiant yi ngeen mën a dagg, ngeen bëgg dindi, xaw ma ngeen bëgg a wàññi, mais laal leen ñoo ñooy laalaake, mooy laalaake.
Wala xam na kër gu bëri xaj.
Ñoo ko gën a xam. Te ñoom seen nguur gi, ndaw ñi ñoo leen teg, seen nguur gi ndaw ñi ñoo leen porté ba ñu nekk foofu. Kon nag bu fekkee dañu bëgg a defanteex nguur gi, dañu bëgg a defanteex ndaw ñi, ndaw ñaa ngoog, étudiant yaa ngoog, mbéjum kanam la, mën nañ ko fajal seen bopp. Waxuñu kenn ñu defante nag, waaye ñoom ba ñu yëngoo gis nañ ne ci saa si génn nañ communiqué ne nag dinañ leen fay. Mais lii tam est-ce que du ubbil buntu ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ñaxtu, kenn faalewu leen, ñu ne ah, comme ñi yëngu nañu, est-ce que ñun duñu yëngu?
Santé bi.
Digaluñ ko kenn nag, mais mën na xeeñ loolu. Donc bie boo ñu xam ne bu wàññi di am, ñoom nañu wàññi seen i privilège. Seen salaire yaa ngi fi ne guuj, seen privilège yi nga xam ne ñu ngi ci toog mi ngi fi. Bu wàññi jot ñoom nañu wàññi. Ñoo woote woon don de soi, ñoo woote woon ne ñun askan wi la ñu bëgg, ay patriote lañu, Sénégal la ñu jiital. Mais léegi comme ñoom loolu la ñu bëgg, doon woote ay bale guddeex bëccëg di naan poussière te duñu leen fay dara.
Te yàggul sax, xam naa loolu moom ci saa si dañ ko bàyyiwaat. Mais wax fa dëgg, nañ bàyyi ñi ak seen bourse yi te ñoom ñu wàññi li nga xam ne moom la ñu yor te mu xaj ci askan wi. Mais mënoo dëkk nag di rupat askan wi rek te nga diggoon ñu solution.
Bien, Mame Mbaye, mën ngaa dem sa place, mën ngaa dem taxaw te tàmbali bu la neexee. Si ko dangaa fàtte wax ci paysan yi jàmbaar soo de.
Non, béykat yi kay wax nañ ci, dañ caa wax a wax.
Waaw, nañ ci waxaat nag.
Wax nañ ci wax, joxal ceer mu wax ci paysan.
Déet, moom kay wax na si, moom la ubbee di.
Baykat yi kay.
Ci gën a doy waar, yow amul conseil des ministres, amul dara, yow ngeen fixé prix.
Non, mooy instruction yooyu nga doon wax sànq.
Waaw, mais instruction mooy le chef de l'État moo waxoon.
Yu chef de l'État joxe.